Walaysa yadri te du xam min jamihi zaaka ci mboolem loolee faridatan farata aw sunnatan wala sunna hunaaka foofee fa innahu naka moom xadasuhoo tojam ma xat baqiya des na alayhi war ko mislal janaabati kem janaaba ja fadriyan na nga xam. Wa batalat yàqu na salaatuhoo julleem nga laa tuqbalu def ko nangu ba li fi nekk xoo moom yafaxalu dana def fil jamihi ci mboolem loolee itman bakkaar. Xaasinti aji mooy la li rabbihi ñeel boroomam walir rasuli ak ñeel yonante ba. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil iili ngën ci terali kilifa ga. Haadal kalaamu bi le wax xadim tama askanu na lil imaami jëm ca ilimaan ba alxaw fii te moo di alxaw fii wa fii te nekk na ci moom kullu xawfin gépp ku ragal Yàlla. Waqaal te mu wax ne inna kulla shay'in naka mépp mbir yàqaxu moom dana tàbbi, maanaam dana am rek min za ci lii minat taaxaati ci xeeti topp Yàlla yi lay sa yan faama du jariñ boroom. Kal xajji niki aj wal jihaadi ak jihaad wa siyaami ak koor wa xëyriha ak lu dul ñoom kal badli niki joxe wal itxaami ak lele. Mu ne koo xam ne jàppe nga ne ñu waxoon ne moom la ñuy jàppe mbaa nga sangoo farata nii ñu wax léegi, su fekkee ne boole nga ci xàmmee farata ak sunna maas nañ ci ne def nga lu baax lu amul moroom, yal na la Yàlla fay ngën ji fay. Bu dee nag koo xam ne xàmmewu ci farata ak sunna mbaa dara moom, am na ñu ne bu dee njàpp ma ba tey toj ma ko taxoon di jàpp ba tey daa mel ne mi ngi ak moom jàppagut. Bu dee ca ngaay li itam bu dee ko amee woon janaaba bu sangoo nii ba àggal te xàmmewul farata ak sunna day mel ne ba tey janaaba jàng ak moom mel na rek ku sangoogut, nga xam ne kon yooyu jamono du sañ a julli, du sañ a def dara ci xeeti jaamu Yàlla yi. Bu jullee rek mbaa mu def dara ci yi nga xam ne laaj na njàpp mbaa sangu farata rek ñu jàpp ne mi ngi def bakkaar ndax amutum njàpp amul cangaayul farata. Kon mooy na Yàlla mooy na yonante bi li muy def lépp bàkkaar la te na séentu la koy ci dal bu ëllëgee. Waxin woowu dafa diis lool. Mu ne waxin woowu nag al imaamul Xawfi moo ko wax te moom ragal Yàlla fi moom la mën a yem, du waxantu. Da caa teg sax ne du rekk julli ak jàpp ak sangu farata, mboolem xeeti topp Yàlla yi lu ci jaam bi def ti taxul mu xam ko rek bu defee ba àggal day mel ne ku defut. Moo xam aj la, moo xam jihaad la ci yoonu Yàlla, moo xam koor la, moo xam day lele. Lele mooy joxe ñam, daañu ko jàngale ci yeneen téere yi ndax am na fu mu ware ak lu mu war a joxe di ko joxe ni ki asakaak yépp daal ñooye moo ne lu mu cay def moom jaam bi te xamu ko rek day mel ne defut. Te moom nee na alimaamul Xawfi moomu da di ko ragal Yàlla lool ba du waxantu.
Wal baadu lenn ci way xam, bu